La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wasalaatu wasalaamu ala man bu'itha mualliman sayyidina Muhammadin safwati bani Adnan wa ala alihi wa sahbihi ahli al-ihsan wa radiyallahu an baqiyati salaf wa qudwati al-xalaf faxri diine wal watan mawlana al-abdi al-xadim Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yu tedd yi fi teew, maa ngi leen di nuyu, di siyaare ñi fi teew ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ak bis bi ñuy dëgmal ñu suba. Di leen jottali am nuyoo bu bàyyi ko ci ki nga xam ne mooy borom liggéey bi, di kilifa yoonu murid yëpp. Li ñuy def lépp itam génn ci xalaatam ak ndigalam, muy Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Bu ko ñaanal suñu borom kattanal ko, dëgëral ko, sàmm ko moom mboolem naan yi nga xam ne am na ko ci lislaam, suñu borom mot na ko lépp ni mu ko bëggee. Kon lii itam ni ma ko waxee ci xalaatam ak ndigalam lañ koy defee. Ñu nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, te ma waxtaanoon ci ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo jiite commission culture ak communication ci mbooloo bi nga xam ne moo yor màggal bi. Di nuyu professeur Lamine Gueye ak ñi mu àndaloon liggéey bi, ndax ni mu ko waxee man liggéey nañ ci 3 at. Jóge naa fii dem ba université Bambey sa jaar fa ngir soññ leen ci liggéey bi ak rafetlu ko. War naa toll ci 8 weer wala lu ko jege. Kon ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa daayira Rawdu Rayaahiin ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Bu limee damay juum, waaye di nuyu journaliste yi nga xam ne guddi gi ñoom lañ baaxoon di dajal fii ci jataay bi ngir waxtaane fi mujj màggal gi toll ak waajtaay bi. Ñoom itam ñu leen di gërëm, di leen sant ci seen taxawaay ci liggéey bi ñuy def ngir jot li ñi nga xam ne ñu ngi ci seen biir kër wala ngant ngir mën a màggal si. Ñu fexe ba ñuy dund màggal gi ba mel ni ñu ngi ci biir dëkk bi di Touba. Ñu ñaan ñu yàgg ko def, suñu borom dimbali leen ci, musal leen ci rëcc rëcc làmmiñ, ba kenn ku ci ne fa nga bëgg àgg ci sa mission, Yàlla dimbali la ba nga àggale ko. Di rafetlu it liggéey bi, ndax xalaat étude bi ko ko déggee xam ne xalaat yu xóot ak liggéey boo xam ne liggéey bu xarañte bu tegu ci yoon, ndax dana baax lool nit ku ne jekki-jekki génne ci xelam rek ne màggal gi dana dugal nangam ci Sénégal wala dana indi pertement te tegu ko ci loo xam ne xel mën na ko nangu. Ndax lu njëkk 2011 bi ñuy njëkk a def étude bi nga xam ne màggal gi dañ ko tudd impact bi nga xam ne màggal gi am na ko ci wàllu culturel ak wàllu économie ak wàllu social. Ca loola biñ ko defee moo bokkoon ci conférence yi njëkk a xalaat def ko ngir ubbee ko màggal gi. Loolee résultat ba mu njëkk a jur mooy màggal gi nekk gi mu nekk feet ca la juddoo. Ndax la ko njëkk lu ëpp ci économiste yi buñ masaan wax ci màggal Tuubaa wala ñu laaj leen, li ñuy wax mooy pertement la réew mi li fi nekk ci feet dafa bari. Kon bu ci màggal gi dolli ko waatee, pertement bu rëy la doon ci Sénégal, mu wuute lool li nga xam ne mooy réalité.
Biñ gëstoo ba xam ne màggal gi waxuma la pertement, waaye li muy indi Sénégal dafa bari. Tolloon naa nag yoonu murit day yoon boo xam ne yoonu jaayante la, du yoonu jëm ci sa borom, du yoonu sàkku tuyaaba, du yoonu def ngir Yàlla. Loolu waral am na ko laaj léegi ba xam maire Touba ndax mi ngi gañe ci màggal gi déet, fooguma ko, ndax xëy na bu leen nit ñi jàppale woon ci lañ ca war a def dëgg dëgg dëgg, waroon nañ cee mën a gañe lu bari nii ki nga xam ne boo demee Arabie Saoudite noonu lañ cee jëriñoo. Waaye fii nag ku ne xam na ne réalité yi dafa bokkut, ndax am na ko wax fii léegi Makka ku fa dem bala ngaa jóge Sénégal da nga dëgg sa biir, fa ngay dal yaa koy fay, la nga war a lekk yaa koy joxe, mu jiitu la laata ngay dem. Bu dee Tuubaa nag kum neex boo ñëw indaale looy lekk, waaye boo ko indaale wut tam boo dikkee ku la gis ku ne ba soñoon dalay teral, ndax Sëriñ Tuubaa lim ci santaane tax. Loolu kon booy comparé faaw nga jiital ku ci nekk kay jëf ak la muy jëf ak la ko tax di jëf ak la ne ci ginnaaw. Moo tax ci biir màggal gi daaw jéeg am na ñaari nit di boroomi alal yu bari waxoon nañ ne màggal gi de xam nañ ne nit ñaa ngi ci sonn di ci def xaalis alal ngir bëgg màggal gi jag, waaye bu ñu joxoon publicité bi manees naa financé màggal gi gàtt gàtt lu ëpp 1 milliard wala 2 milliards war na cee mën a dugg, te loolu wala iyaasu billahi taala xalaatuñ ko, ndax xëy na bu dee maire bi dafa bokkut ak addiya, ndax addiya ak àq mooy taxe dafa bokkut, addiya ci coobare lañ koy defee. Bu dee ay taxe nag day loo xam ne ci wàllu nit ñi li ñuy dundee nga leen ko ci defal ci la jëm. Moo tax Serigne Touba bi mu wootee 20 dërëm ak juróom-ñett yi ci njaareem, mooy bi mu wootee jumaa njaareem, xaalis bi bari lool, ay millions yu du jeex, te boo fekk na guerre 14-18 tàmbali na. Ay boole xaalis dañoo mujj di ko jëli ci kër yi ba kenn amatul suñ ko denc. Tubaab yi bañ jaaxle ñëw ci sëriñ bi ne ko ñun de dañoo amul jaaxle. Mooy leen lu mu doon, ñu ne ko ñun de ñu ngi laaj nit ñi 5 dërëm mu nekk impôt di galak bi ñu leen daa fay, dañ ci sonn lool te duñ ci mën a jóg. Yow nga laaj leen 28 ñuy njëkkante ngir jox la ko, loolu nag am nañ ci jaaxle. Sëriñ bi ne leen dañoo bokkut, ndax man li ma leen laaj laajuma leen ko ngir sama bopp, dama leen koo laaj ngir Yàlla, ñu di ma ko jox ngir Yàlla, ma leen koy defal ci Yàlla. Yéen nag li ngeen leen laaj, laaju leen leen ko ngir Yàlla, ñoom joxu leen leen ko ngir Yàlla, defalu leen leen ko ci Yàlla. Kon loolu wute. Mu daal di yëkkati kaamil alxuraan, daal di wax ne alxuraan de bëgg naa ko bëgg boo xam ne raw na ni tubaab bi bëggee dërëm, ndax tubaab bi lu mu la wax ne bëgg naa ko lu ab dërëm, wax na lu ko neex. Kon lu ci ne boo def mu xaar na biir dafa wute, waaye lu ci ne itam doxinu àdduna day am, ndax àdduna suñ borom da ko lëkkale ak àllaaxira. Wabtaxi fiimaa aataaka llaahu daara al-aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya. Da li ngay sàkku ci àdduna ngir mën koo amee ëllëg, faaw ci àdduna koo mën a sàkku, waaye lu ci ne itam suñ borom dafa am lu ci santaane, mooy li doon wax démb, mooy alxilaafa wala ibaada wala imaara. Imaara jooju nag lii ñu doon waxtaan di ci dugg mooy huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. Kon ñi ngi sant ñëpp di rafetlu xalaat yi, ndax lu tàmbalee fenn war a jëm fu sori, lu ci ne lii su war a saytu la, Warees ko xalaat ngir mu jëm ëllëg. Te dëkk bi bari na loo xam ne lu ñu war a xoolaat la, te danaa ko sàkku sax ci état bi, ndax mooy recensement bi nga xam ne am na ci dëkk bi indi na jafe-jafe bu rëy, ndax lu ëpp 100 000 nit yoo xam ne dëkk nañ ci dëkk bi te recensé wuñ leen am na. Ndax tey jii boo duggoon ci dëkk bi di laaj, am na ko ko wax léegi, kër goo laaj xëy na ñeent bu fa juróomi nit dëkkee ñeent nit lay leer, waaye bu dee fii am na kër yoo xam ne dugguñ fa, wala kër yoo xam bu ñu fa duggee kenn nit la ñuy bind. Foog naa boo doon laaj ku ne ñëw nañ sama kër sax néew na. Kon recensement bi baaxut. Bu baaxut nag day indi jafe-jafe ci war a séddale, dana am jafe-jafe, ki ñu war a sédd dana am jafe-jafe. Te Serigne Saliou Mbacké dana wax ne Serigne Touba nee na ak maandoo di fu mu ngi tàmbalee ci yemale ñu Yàlla yemale wut. Ndax bu fekkee da ngay séddale, man nag dégguma tubaab, waaye li ngeen di tuddee xam nga équité ngeen koy wax ak égalité moo jumut, mooy loolu mooy booy séddale bul xool ki am 10 nit ak ki am 100 nit, ki am 10 nit nga bëgg leen yemale ci benn nattuwaay, boo ko defee njuumte dalay dal, ndax kii day am lu ëpp, kii am lu yées. Kon recensement bi daal maa ngi koy ñaanaat ñu fexe ba defaat ko, ñu digal nit ñi itam ñu fexe ba ku ñëwate sa kër di la laaj nga xam ne njariñu dëkk bi la. Ndax loolu itam bu fekkee ñëw nañ di recensé te fekk na nit ñi natt mënuñ ko xam, ñoo itam du leen amal njëriñ. Ki yoroon wàllu loolu sax bi muy defaat di xayma wàllu koom-koom ci Sénégal dem ci dëkk yi, bi mu ñëwee ci man waxoon naa ko, mu wax ma ne sax bëgg nañ ngeen dimbali ñu ci, jàppale ñu ci, ndax buñ duggee ci wàllu koom-koom di natt dëkk bi fi mu toll ci doole, bu fekkente nit ñi yombaluñu ko du yomb, te boobu fekk nañu tàmbali ko ba dugg ci biir te nit ñi war a laaj yëguñ ko. Kon loolu lépp itam ay jafe-jafe la yoo xam ne bokk na ci li indi gàllankoor yi. Te recensement bi di tax li lay firndeel baaxut mooy ñi yor wàllu santé ci dëkk bi, nga xam ne ñoom am nañ seen xayma bopp, ñoom liñ joxe muy lu wóor mooy gàtt gàtt diggante 1 700 000 ba 2 millions dëkk bi mën na ko. Mu wuute lool ak li nga xam ne chiffres yi joxe na ko. Boo doon xool tey jii rek, maa ngi koy wax ci bëccëg, muy lu kiimaane, ndax li fi nekk ci daara alxuraan ci dëkk bi dem na ci 1296, 1296. Boo laajoon limu ñi ci jàng, te ñi jàng alxuraan xam ngeen ne ñi ci weesu 10 at du bari, toll nañ ci 100 000 ak nangam.
100 000 ak 700 000.
Kon loolu bu fekkee ñu toll ci 10 at ak nangam képp ñoo toll noonu, nga génne ci ñi jàng ci école yi te bari na lool. École Cheikh Mouhamadou Mourtada yi mi ngi fi bari ci dëkk bi, école Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma mi ngi ci dëkk bi bari fi, ak yenn école privée yi nga xam ne yii am na 1000 nit, yi am 500, ak ñi bàyyi ko ci dëkk bi dem Mbàkke, nga xam ne daanaka wax nañ ne lu xaw a jege 80% ci ña fay jàng Touba lañ dëkk. Kon xam nga ne Touba niñ ko natt weesu na foofu. Kon loolu itam ñu ngi ciy bàyyi loo xel ñi nga xam ne ñoo yor loolu, ñu gën ci góorgóorlu bu baax. Kon daal ci tënk, ndax xam naa ne ñi fi toog jotaay bi yàgg na te nit ñi sonn nañ te ñi ngi dëgg ma màggal gi di ëllëg, te màggal gi it bis la boo xam ne fursa zahabiya la. Fursa zahabiya mooy occasion wurus, ndax bis la boo xam ne loo ko sëf ci lu baax rek attan na ko. Kon ñëpp ci war a góorgóorlu fexe ba dundal ko. Dundal ko it mooy li ci sëriñ bi santaane, mooy bernde yi ci njëkk a digle, ndax loolu Sëriñ Tuubaa santaan ak feet la. Bernde it dafa waxaa ni tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, lu ci waaye man teral na ko gane Sëriñ Tuubaa yi. Ba ca des it mooy li mu wax ne danaa ko màggal ci li Yàlla farata ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal.
Kon loolu mooy ibaadaat yi. Loolu tam ñu góorgóorlu ca sellal ko te xam ne bis bu màgg la boo xam ne lu Serigne Touba am ci la ko amee, ñu ne tam lu ñu am ci Serigne bi ci lañ ko amee. Kon dañ ci am positif góorgóorlu ci te xam ne la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne mooy suñu fête d'indépendance, ndax bu amutoon Sénégal bi tinki ko ci buumum jàmm, bu amutoon itam tanasur dara daj ci réew mi, bu amutoon itam kéefar dara daj ci réew mi. Kon bis bii mooy suñu lépp. Kon ngir bañ a guddal, ñu jeexale foofu kaddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.